Xaadim Kebe ci jàng mi neex na lool. Di sant maam Cheikh Anta Samb ak Serigne Hamidou Diop ci nit ñu feeloo lépp neex gën a wane sëriñ bi. Ñu ngi lay sant bu baax ci laaj boobu. Soxna maam Mariama Bousso, wax naa ci conférence yu bari, kenn du ko xam te jàngoo sóoratu Mariama ci Alquran. Xam nga saar la woo xam ni mu ngi ci Alquran. Boo jàngee Fatiha, jàng Baqara, jàng Ali Imran, jàng Maayida, jàng Lanaam, jàng Laaraaf, jàng Lanfaal, jàng Tawba, jàng Yunus, jàng Huud, jàng Yuusufa, jàng Raadi, jàng Ibrahima, jàng Hijri, jàng Naxli, jàng Lisrayi, jàng Këhfi, sóoratu Mariama. Saar woowu mooy jàngale maam Mariama Bousso ummu Cheikhil Xadim. Saar woowu Yàlla def ci joxoñ yonent bi ni ko waskur fil kitaabi Mariama izin tabazat min ahliha makanan sharqiyan. Kon mu ngi koy wax, tudd ko ci téere bi, nañ ko fàttali ci téere bi, tudd ko ba nga xam ni génn na ci nit ñépp. Moom Sayyidatuna Mariama wéet dem ci wàllu sowu bi, wéet moom dong di jaamu Yàlla boroomam, di ko wéetal. Waaye lan moo ko fa fekk ci wéetaay boobu? Dafa xëy, Yàlla yebal Seydina Jibril alayhi salaam ci moom ni ko di nga am doom. Bu ñu waxee soxna ni ko di nga am doom te amul boroom kër, sëyul, kooku problème posé wu na. Moo tax bi Jibril ñëwee, li mu njëkk a def moom Mariama, da doon muslu ci moom: inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiyan. Jibril doon ne ko xaala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laka laki ghulaman zakiyan. Man damaa ñëw, Yàllaa ma yónni ngir ma jox la doom. Mu tegal ko ca ni ko ane yakunu lii gulaamun walam yamsasni basarun walam akku baghiya. Nan laay amee doom man te duma caaxaan? Kon soxna su sàmm la, duma caaxaan, duma wax waxu caaxaan, duma ko jëf, te góor musumaa jigéen, nan laay amee doom? Mu ne ko sunu boroom nee na ndogalam la te ci nar a feeñal kéemtaan bu kenn mësta gis, te ba tey kenn mënta lijjanti kéemaan boobu. Da ngay gëm Yàlla, gëm ko ci conviction, xam ni dara Yàlla tëlewul ci dara, nga nangu kéemaan. Ndax Yàlla nag, ñi ko gën a gëm mooy ñi nga xam dañ koy gëm ci conviction te duñ ko gëm ci ay calcul. Waxal na ko boppam ca bopp sootul Baqara: ñi nga xam dañ maa gëm bil xay bi, nga xam dañ ma gëm ci kumpa, ñoo ñaay jullit ya dëggantaan. Waaye ki nga xam ne day jéem a calculer Yàlla du ko am. Moo tax am na ñaari philosophe yu mag. Kenn ci mooy Spinoza, mu ngi dëkk Hollande, moo bind téere bu ñuy wax Éthique. Wax na ni Dieu est une cause causante mais pas une cause causée. Loo fi gis mu am, Yàllaa ko amal, waaye moom dara da koo amul, mu ngi ciy mën a calculer ci xel. Emmanuel Kant ca Allemagne tontu ko ni j'ai limité ma raison, j'ai limité ma raison pour faire place à la foi. Nit ki saa bu arrêté wul ay dëgg yi mu yor, du am ngëm Yàlla gu dëgër. Moo tax loolu di miracle bi gën a rëy, am doom te jaaru ci sëy. Yàlla ni maa ko namm ci moom ngir bëgg mu nekk miracle bu àdduna bépp di teg bët. Na noppi nag, bu mu werante, ndax penc mi ñaare bu nu gisee lu nu miinul, coow li day bari, dinañ la critiquer. Waaye bu mu leen faale, na déglu rek, doom ji dina ko tontul. Isaa dafa tontul ndeyam, nga xam moo doon wax ak moom ci coobare sunu borom, ba nga xam bi muy toll ci war a ñëwit, moo ko dégtal lépp. Jibril ñëw ni ko laalal ci tàndarma ji ak defal nii ba ni Isaa di ñëwee. Waaye keroog bi mu amee doom jooju, indil koy mbokkam, luñ ko wax? Wa atat bihi qawmaha tahmiluhu qaalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Harun ma kaana abuki imra'a sawin wa ma kaanat ummuki baghiya fa asarat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya qaala inni abdullahi aataani alkitaaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa baran bi walidati lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya zalika Isa ibn Maryam qawla aqli fii yamtarun. Kon miracle la. Mariama mooma nag, moom la sunu boroom tànn muy jigéen, jigéenu àdduna bépp moo ci gën. Mariama moo raw jigéenu àdduna ji, mooy ki gën jigéen àdduna. Yàlla, malaaka yi bi ñëwee sax ñu ko yow Mariama, Yàlla tànn la ci kaw jigéeni àdduna bi. Kon da leen féete kaw, féete ga kaw tax Yàlla moom rek la jagleel saar ci alxuraan ci mboolem jigéeni àdduna. Benn jigéen a ci am saar muy Sayyidatuna Mariama, wax naa ko léegi. Mu indi yonentu Yàlla Isa. Waaw, yaakaar naa bu Yàlla waree yónni, bu yónnee yonentoom bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw gën ñëpp. Kon suñ ñëwee ba jël kuutaayam, ndonoom, di ko jox ki mu wóolu di Cheikh Ahmadou Bamba, kana war a nekk ndeyam?
Am na solo.
Ah.
Ñu jël téléphone bi, bàyyi la nga yeggali.
Waaw.
Donc ñu jël téléphone bi très rapidement. Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi lay déglu.
Sëñ Sidi Maxtar Mbacke la bu sëriñ Xadim Awa Ba Mbacke bu Kébémer.
Ñu bàyyi la ak sëriñ Abdoulahi Bichri.
Waaw, bismillah.
Waa kay, Mbacke Bal.
Asalaamaaleykum, sëñ Abdoulahi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Mbacke, ñu ngi ziar.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi ziar bu baax, Mbacke.
Waaw, ñu ngi bég lool si waxtaan wi, fa tabarkàlla, ni mu tëddeegoon jaar na yoon lool, bégale na lool.
Jërëjëf, Mbacke.
Sëñ Xaadim Kebe moom it xasida yim fi yëkkati kawe na lool, moom nag day sama xarit lool, comme yow it noonu nga nekk sama xarit lool. Bokk leen luñ bëgg rek muy jëmmi Sëriñ Tuubaa ji, te loolu lépp laxas si biiram. Ndax li nga xam ne si mooy iman, islam, ihsaan, nga xam si ñett yooyu doo nga am loo gisaat lu nekk si biir si lenn si loolu la fàqe muy si biir loolu. Moom lépp dafa nekk si jëm bi ji lépp tamit mu joxe si ay tegtal, doxale si doxalin woo xam si kenn xamul num mel ci ak rafet, ci akuk mat, akuk jàppandi. Loolu nag ñu bokk nenn nuñ ko bëggee ak doxalin wuñ si dox fuñ toll. Moo tax yéen ngeen di suñu wëllëre lool, di suñu soppi yu sori lool si ñëpp.
Kon sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf ci participation bi, amoon na solo. Donc ñu bàyyi la nga wéyal.
Waaw, dama nekkoon ci di leeral ni Yàlla su yónnee yanant bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën ñëpp, ku mu sàkk rek yanant bee tax mu sàkk la, mu gën ñëpp. Sëñ Tuubaa àgg na ci wax ni sax ku xalaat ci yanant bi kenn ab dof nga, doo dugg aljana. Ku xalaat ni kenn nuru na ko ci dara wala dangaa tolloog moom benn màqaama, nee na dof nga. Kon Yàlla moo ber yanant bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën mbindeef yëpp. Waaw, yanant boobu Isaa moo nu joxoñ ñun dina ñëw. Xanaa jàngkat yi danoo dellul ci alxuraan. Isaa moo ñu wax ni yanant bi dina ñëw ci sama ginnaaw. Bu ñëwee leer gi la ko Yàllay jox. Boo demee ci bible yu njëkk yi, le paraclet la fa tudd, le paraclet nga xam ne day yor lépp. Bu ñëwee mooy nekk le sceau de la prophétie. Paraclet boobu, boo delloo ci langue hébreu, moom la ñuy wax baraxliit. Sëñ Tuubaa julli na ci tur woowu. Li tax sëñ Tuubaa amul moroom, jullee na yanant bi ci turam bi nu nekk. Boo demee ci muqaddamatul xidma, julli na ba ni salli wa sallim alal baraxliit. Langue hébreu la sëñ Tuubaa jullee foofu. Paraclet boobu Isaa wax ni sama ginnaaw lay ñëw. Alxuraan wax ca sootu Safi, mooy saaro nga xam dafa def rang. Da nga dem ca biir mu ni wa is qaala Isa ibna Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadaya min at-tawrat wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di yasbu Ahmad falama jaahum bil bayinati qaalu haza sihrun mubin. Mu nga ca sootu Safi. Kon Isaa moo ni Muhammad sama ginnaaw lay ñëw feeñ Makka. Téere bi ma yor moom lay dëggal. Am déet? Lan lañ joxoon Isaa? Injil. Mu ni moom lay dëggal oote. Alaaji Omar Fuuti Taal, ñépp a nangu ni ñëw na ba Mbàkke, indi téeréem jox Maam Mor Anta Sali, ni ko kii nekk borom jamono moomaale Tuubaa, sa njaboot lay bokk. Leer gi Makka laa ko gisee. Di ko topp ba mu agsi fii ñu tegtal ma ko. Bi muy jox ku nekk say mbir, ñoom sëñ Baara Sadio Ba, ñoom Maam Mor Anta Sali, sëñ Mbusoobe, ku ne wax na la mbir, ku ne wax na la fa ay kéemaan. Bi mu agsee ci Maam Mor Anta Sali, mu ne ko yow yaay jur borom jamono, mooy moomaale Tuuba. Ni ko rek sama téere bii ma lay jox moom lay dëggal, sama ginnaaw lay woote. Xoola ñaari mbir yi. Isaa moo ni Muhammad ci sama ginnaaw lay woote, sama téere moom lay dëggal. Alaaji Omar Fuuti nii Cheikh Ahmadou Bamba sama ginnaaw lay woote, sama téere bi moom lay dëggal, dañ ma ko joxoon. Isaa mi joxoñ Muhammad turam di commencé ayin, booy bind ayin nga koy doore, jeexe yanara. Omar Fuuti yu turam di commencé ayin, jeexe yanara. Isaa amul bàmmeel. Wa maa xataluhu wa maa salabu walaakin shubbiha lahum, sootu Nisaa yi. Dañ koo yéege, kenn sëlboo ko, kenn reyu ko, Yàlla da koo yéege, amul bàmmeel. Omar Fuuti yu amul bàmmeel, dafa disparaître mystérieusement dans les falaises de Bandiagara en 1864, amul bàmmeel. Ayin yanara, ayin yanara. Kële amul bàmmeel, kii amul bàmmeel. Kee ni Ahmadu dina feeñ sama ginnaaw, kii ni Ahmadu dina feeñ sama ginnaaw. Kee joxe téere ni sama téere moom lay dëggal, kii joxe téere sama téere moom lay dëggal. Kële ni kee Màkka lay feeñ, kii ni Mbàkke lay feeñ, Màkka ak Mbàkke. Kon bu sëñ Tuubaa moom waree feeñ, faaw ki Yàlla jël comme jigéen tagg ko ci alquran, wax ay jalooreem.
Kooku rek lay mën a def réincarnation mu ñëw ngir jur Serigne Touba. Maam Jaara bu sa turam dëgg soxna Mariama la tudd, mooy turam. Waaye dañ koy woowee jaariyatullahi, mooy dëkkaale Yàlla bu jigéen bi, la voisine de Dieu, the neighbor of God.
Dëgg la.
Loolu mooy turam bi ñu koy woowee, dàkkantal la ndax meloom. Waaye turam dëgg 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 mooy Sayyidatuna Mariama, mu sant Buso, di sëttam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku moo meññ Serigne Touba. Waaye jigéen ñi war koo def modèle de référence ci côté yépp, ndax jigéen ci démb dañ leen a xeeboon. Loolu mooy dëgg ci histoire. Dañ leen daan doyadal, am nañu daan rey seen doom bu jigéen, jàpp ni jigéen warta am cër. Dañ leen daan maltraité, di teg ci ñoom maltraitance yu metti. L'islam bi mu ñëwee moo ni nañu wormaal jigéen, yëkkati ko. Yàlla nettali seen mbir: wa iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan huwa kazimun yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bihi ayumsiku ala hunin am yudsuhu fi turab ala saa ma yahkumun, ci sootu Naxli. Yàlla wax ni nañu bàyyi jigéen ñi ñuy wax jur nañ leen rek duñu war a am cër. Loolu ñuy àttee ñaaw na, di rey seen doom yi ak di gàññi seen kanam ngir am doom ju jigéen. Jigéen nag Yàlla war koo yëkkati, jël saar tudde ko sóoratu Nisaa yi pour les femmes, jëlaat kenn ci ñoom di sangu jigéen ñëpp mu tudde ko saaru Mariama. Kooka nag moo delsi di wéejur Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci weneen melo mu tudd Maam Mariama Bousso borom Poroxaan. Moom moomu nag 33 at la dund. Waaye 33 at nga liggéey liggéey boo xam ni am nga màggal goo xam barki démb lañ ci jóge, amul benn jigéen bu ko am ci àdduna. 33 at nga ni maa wéejuru Maam Mor Jaara borom saa magi mag. 33 at nga ni maa leen indil Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul yaakaari jàmm ñi. 33 at, zéro faute, mësta mooy boroomam, mësta mooy moroomam, mësuta tooñ ci mbindeef yi, mësta mooy ndigalu sëriñam Maam Mor Anta Sali. Sëriñ Basiiru Mbàkke sëtam bi muy bind ci moom dafa wax ni wa sayyidatuna Mariama jaddatuna Maam Jaara kaanat diiniyatan. Boobu doy na. Maam Jaara nee na ko amoon diine la. Ndax fala yem? Mun déedéet. Ah, fii fatan ku fegu la woon. Ndax fala yem? Mu ni déedéet. Wa kasiran ma taxki alayhim hikayaati saalihin kaanat turabbi awlaada ala diini wa tahaara wal murua. Bari waana lu mu daan nettali ay doomam luy aju ci wàllu laab ngir ñu laab, di leen jàngal seen diine, di leen nettali doxinu nitu Yàlla yi ngir bëgg ay doomam roy ci. Sëñ Basiiru ni ba ci Sëriñ Tuubaa nee na li ko tàmmal taxaw guddi di naafile ba suba, wéejuram moo ko dugal ci moom. Maam Jaara Buso moo ko mës ni ko Ahmadu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko min da'bi saalihin qiyaamul layli. Bokk na ci habitude nitu Yàlla yi di taxaw guddi, del taxaw guddi. Sëñ Tuubaa ni bi may tàmbali taxaw guddi di julli ba suba, booba dama guma daaray alxuraan, waaye saar yi ma mokkale ci sama xel ñoom laay tari di ko fanaane ba fajar. Te loolu Maam Jaaraa ko def ci moom. Xanaa ku ne dégg na sàkket yi mu téyel Maam Mor Anta Sali ca Xuru Mbàkke, te lu wér a wér la, ndax gis naa ñu mag ci yoon ñu nettali ko, bind ci ay woy. Sàkket yi mu téyel Maam Mor Anta Sali ba suba ngir topp ndigalam. Xanaa ku ne dégg na loolu. Xanaa ku nekk dégg na li mu wax bi muy dugg ci kër Maam Mor Anta Sali: nañ ma jox kaamilu alquran, moom laay waate ki ma fii jur. Nu jox ko kaamilu alquran, mu ubbi dem ci sootul Ahzab: maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyyin kaana Allah bi kulli shay'in aliman. Mu yem ci aaya ba, Yàlla ni yenant bi du bàyyu kenn ci yéen. Loola nag daa am lu ko indi ci historiquement, beneen waxtaan lay doon. Muy diggante Zeynabu bint Jahs ak Zayd ibn Haris. Fala maa xadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaaka likay laa yakuuna alal mu'miniina harajun. Kooku taxumaa jug, waaye li ma tax a jug mooy aaya boobu ci la yem, yëg ni kon Yàlla nee na yenantu bay tëj yenantu yëpp. Maam Jaara tuur xéewal, ñu ne ko ndax dangaa ñimewul fi nga jëm? Mu ne ñeme naa ko lool, waaye damaa gëm Yàlla. Yàlla daa wax ci aaya bii ni yenantu ak yenantu jeexe na ci yenantu Yàlla Muhammad moo koy tëj. Waaye bu fekkul woon ma gis aaya bii jàng ko, yenantu bi war a wàcc ci sama jamono, leerug yenantu bi du ma teggi mukk dem ci maam Aminata. Bu fekkee ngor ak diine ak sell ak sàmm ak joma koy maye, leeru yenantu bi du teggi sama doom. Waaye nag comme Yàlla lii la dogal te dogal bi wéy na, dinaa dalal seen xel fii ma jëm, dinaa fi liggéey ba am fi doom joo xam ni bu ëllëgee ku tudd yenantu bi tudd sama doom, koo koy Xaadimu Rasuul. Suram àgg na fépp. Bu ma wax France de, Laval, Bordeaux, Châteauroux, Saint-Étienne, Boulogne-sur-Mer, Grenoble, Paris, Toulouse, Milan, Nice, Côte d'Azur ba lépp sëñ Touba la ñuy waxtaane. Bu ma wax Espagne, Lérida, Coruña, Bilbao, Saragosse, Villarreal, Madrid, Mallorca, Palma, Barcelone, fépp saf na Sëriñ Touba. Bu ma wax Italie, boo demee Rimini, Pontevico, Cagliari, Milan, Bari, Torino, Rome, fépp saf na sëñ Touba. Bul wax Amérique, diggante 50 états yépp, doole ko New York avec les cinq communes, jaar Baltimore, dem Washington, wàcc Chicago, dem Boston, dem Cincinnati, Ohio, dem Saint-Louis, Missouri, lépp saf na Serigne Touba ba Dallas, ba Florida. Sëñ Touba rek moo fa am journée. Kon li mu liggéey mooy doomam wër na àdduna.
Te nee Balaa ñoo génn foofu.
Macha Allah. Saliou, dinaa ñëw ci yow, mais may ñu rek ñu jël.